Ni ko coordonnateur départemental bi waxee, dañoo amoon yéene ñëw saafonteeg Sénégalais yi, muy tournée boo xam ne fas nañ ko yéene def ci 46 départements wu nag tey tournée bi fiñ ko dooree ci Sénégal yëpp. Yéen xam ngeen ni Sénégal 46 départements. Mbokk yi, li tax ñu def tournée bi, lii Ismaïla Diallo wax na ko léegi, ñaare nit ñi daan nañu dem di dox di ñaan ak di laaj baatu askan wi ba ñu jox leen ko. Keroog biñ ko amee lañ leen di gisaat, gëj a gisaat ba élection jot. Nun nag dañu jàpp ni leader politique, sa diggante ak askan wi, sa lien ak askan wi dafa war a doon loo xam ne lu direct la. Da nga war a ñeme saa su ne nga dellu si jaxasoog askan wi, déglu leen, xam luy seen jàmbat, lañu kontaan ci doxalin bi nga xam ko, lañu war a jubbanti nga jubbanti ko. Ñun ragaluñu ku ñu ne d'accord ñoo ak yow, ragaluñu it ku ñu ne amuñu satisfaction ci la ngeen di def. Noonu it bu ñu toogee ñu ne ñu ah jaajëf ci li ngeen di def, ñu nangu ko rek. Bu ñu doxee ba sénégalais ñu dénkoon ne gisatuñu suñu bopp ci yéen, ñu jëlaat mbir mi teg ko seen loxo ci jàmm ak salaam, coow du am, dóorante du am. Waaye su ma defee tournée bi, man lu ma am ci politique, yéen sénégalais yéen ñu ko may. Du xaalis gu ñu séddale, du tur gu ñu jiitaloon, waaye relation dëgg gi ñu am ak yéen. Te li ngeen ñu dénk nag, ci noonu lañ koy doxalee. Yàgg naa leen wax ni réew kenn du ko développé ci tappale. Réew liggéey ak jub ak jubal moo koy defar. Loolu rek mooy defar réew. Waaye ñaareel bi, réew kenn du ko tabax ci benn fan wala ci benn at. Développement lu ñuy togg la. Moo tax li coordonnateur bi wax léegi, te lii Pastef rek lay am nag. Pastef ngay gis waa Pastef ñëw taxaw, su dee critique sax ñu critiquer seen bopp. Bu doon yeneen régime ya, bu fi premier ministre ñëwee wala président, lu ko neex rek lay dégg ci waa partem. Waaye Pastef ngay ñëw, ki nga xam ne moo fi toogal Pastef ne la lii mooy suñu jàmbat wala lii kontaanuñu ci. Loolu la ñu yaree nitu Pastef. Yaruñu leen ci naxe ak naxante naxaate, waaye dañ leen yar ci wax dëgg ak waxante dëgg. Waaye moom dafa wax fii commune bu mag la. May romb ci tali bi xool li ma gis laa xam ni fii du commune gu ndaw. Commune gu ndaw goo xam ne 1960 ba 2026, muy 66 ans. 66 ans du benn fan, du benn weer, du benn at. Ñu mun fee lim njàmbat yu mel nii, wax fi lu jëm ci ndox, wax ci lu jëm école, wax ci lu jëm infrastructure santé, lépp loo xam ne lu di soxla la, surtout les infrastructures sociales de base, ñu ne amul fii. Kon su may wax loolu, li tax ma koy wax mooy dafa am ci réew mi ñoo xam ne Ñam ngeen seen loxo, mos ngeen seen loxo. Ñoo fi jaaroon 1960 ba tey jii, réglé wuñu problème yi. Tey ñoom ñoo nekk ci télé yi ak ci rajo yi, bugg a gëmloo Sénégalais yi ni, bugg a gëmloo Sénégalais yi ni nguurum président Diomaye Faye ak gouvernement Ousmane Sonko ci 2 at, ñoom lu ñu tëlee pendant 65 ans, ci 2 at war nañ ko régler ci Sénégal gépp. Lañ ci jublu mooy li nga xam ne ay jéego la yu ñu teg ci jubbanti réew mi, parce que foofu la ñu toll. Réew mi dañ koo yàq, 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 yàq. Jéego yi ñu toll ci jubbanti réew gi, ñoom li seen objectif mooy fexe ba xaddiloo population yi, yàkkamtiloo leen ba population yi saa yu ñu xëyee ña nga ca yoon ba, ña nga ca mbedd yi di réclamer, di réclamer, di réclamer, ba ñun dootuñu tala liggéey. Ma wax leen fii ni da ngeen ñu jox mandat 5 at. Ma am yaqin gu leer ni di ngeen ñu joxaat yeneen mandat, incha Allah. Mandat googu ci 5 at yooyu, li ma bëgg muy contrat social boo xam ne charte buy dox suñu diggante la. Yàgg naa leen ko wax, man duma musa wor. Nguur feesul sama bët. Bu feesoon sama bët, duñ ma tere nekk candidat, ma joxoñ feneen. Nguur feesul sama bët. Soxlawuma alal guy jóge ci nguur, moo tax duma laal dërëm gu jóge ci nguur. Li ma lew domm sax jëluma ko, waxuma laal leneen. Kon man askan wi rek moo ma ñor, ndaw ñii ñoo ma ñor, ndaw ñii. Kon contrat moral bi ma bëgg mu dox suñu diggante mooy ba ñuy dugg ci politique, ñun dañ leen ne réew li ko base bi ko gën a dëgër ci li tee réew mooy ñu teg réew mi ci yoon ak ci ay charte ak ci njub, ba ku ñu fal wala ku ñu nommé di nga xam loo moom ak lu askan wi moom, lu war a dugg sa poos ak lu ñu war a delloo ci askan wi. Loolu di premier chantier wu mandat bi. Moo tax nit ñi dañoo bëgg gëmloo askan wi ni ñun dañoo ñëw pour régler ay compte. Ñun régler wuñu compte ak kenn. Amul kenn koo xam ne yoon topp na la ci coobare Ousmane Sonko, déedéet. Ay rapport la yoo xam ne Cour des comptes, Inspection générale d'État, OFNAC ñoo ko def ci jamono joo xam ne sax ñun egseeguñu ci nguur gi. Ñu ne diw dénk nañ ko jël na 2 milliards, diw dénk nañ ko jël na 15 milliards, diw dénk nañ ko jël na 20 milliards. Est-ce que yéen d'accord ngeen ñooñu ñu bàyyi leen ñu dem doxi? D'accord ngeen ci loolu? Bu dee askan wi d'accord na ci, mooy Sénégal du mus a baax. Mooy nguuru Bassirou Diomaye bii ñi ñu fal, te fii bëri na ay directeurs, bëri na ay directeurs généraux, am na ay ministres ñu topp. Ça veut dire que kenn ku ne ci ñoom moom it, kenn ku ne ci moom moom it, budget buñ ko dénk war naa mun a damm lu ko neex dugal ci poosam. Ndax nangu ngeen loolu? Loolu il faut mu dañ Sénégal. Réew mu la gën a sell nu ñu ak fexe ba képp ku mus a jël na nga ko goxi delloo ko askan wi. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci suñu nguur te jëlagoo, sa xel bu mu la may nga laal. Loolu mooy premier chantier ci nguur gi. Ñaareel bi mooy réew boo ko buggee jubbanti. Sénégal benn problème la am tey jii ci économie, benn mooy bor bi nga xam ne ñoom leboon nañ ko làq ko. Bor bi ñu leb nga xam ne tey lañ ca làq rek mat na 7000 milliards. Xam ngeen 7000 milliards? 7000 milliards bu ñu leb nëbb ko Sénégalais yi, Assemblée nationale wotewu ko, jaarul fi mu war a jaar, mu andi tey situation boo xam ne, parce que su ma ñëwee jàkkaarloog askan wi, ñoom politiciens yu njëkk yi dañoo gëm ni askan wi mënuñoo comprendre. Kon soo ñëwee ci askan bi, ñëwal rek ak ay diggé ñu tàccu la nga dem sa yoon.
Dama gëm ni man ñi fi nekk ñëpp ëpp ma leen xel. Boo leen expliquer li xew te jaarale ko fi nga ko war a jaare, ñu xam li nga wax lu mu doon. État ak kër ñoo bokk. Kenn ku nekk ci ñun dafa yor kër. Baykat bi, sàmmkat bi, enseignant bi, ku munti doon da nga yor kër. La ngay fàggu moom mooy sa budget kër, moom nga mën a joxe dépense. Kon soo demee ba yow leb ngaa lebal leb leb biir Fass Barigo ba tey, yoon boo jël rek sens interdit la. Foo romb rek am na ku lay woone la amel nga ma 1000 francs. Xam nga kooku dina jafe. Boo dellusee ci kër gi, waa kër gi ne la sa doom bi nga jur ne la: "Papa, iPhone bi mujjee génn 700 000 lay jar, damaa bëgg nga jëndal ma ko." Est-ce que di nga ko mën a jëndal? Nguur, état noonu lay doxee. État dafa am dépense, mooy budget bi. Dépense Assemblée nationale moo lay woteel ni at wii munoo leb lu ëpp 20 000 francs. Bu dee président nag dafa làqatu dem leb 200 000 francs, daa di multiplier liñ ko joxoon sañ-sañ par 10, kooku lor na dëkk bi, lor na askan bi. Bor boobu nag tey mooy mu Sénégal lu ñu dajale ci alal téeméer encore. Waaye ànd ak loolu yëpp moo tax wàññi nañu ceeb, wàññi nañu suukar, wàññi nañu carburant bi, kon courant bi wàññi nañ ko. Kon ku la defal loolu ci jamono jafe-jafe, jamono yoo xam ne bor bi sonal nañu, Olof danaan ku la jox ndekki bu la nee añ dina ñëw, nga war ko mën a nangul. Ci liggéey boobu la ñu nekk. Fii nag dama nekk ci bërëb boo xam ne gox yi yëpp goxu mbay la.